Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot na. Jaa ngeen jëf mbokk yi, bisimila ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. El Hadj Ndiogou Diène, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, di leen nuyu, di nuyu auditeurs yëpp. Xibaar yi, li ci gën a fës, SYNPICS di syndicat bi mu taskatu xibaar yi ci Sénégal ñaawlu lool li policiers yi bundu xataal benn caméraman bu jigéen ba gaañ ko démb bi mu doon def liggéeyam. Espagne la ñu bëggoon dem mbëkk yi, wante Maroc la Sénégal yem, ñu wàññi leen. Toll nañ ci lépp 100 doomu Sénégal yi nguur gi delloo si démb, jële leen Daxla ca réew ma Maroc. Président Macky Sall demoon ca Touba démb, bokk na ci digg yam fa def inauguration hôpital bu bees bu dëkk ba ak tamit goudronné tali bi jëm ca Touba Mboul Kayel. Ousmane Sonko ŋàññi taxawaayu Mansour Faye mi ne bu ko OFNAC wooloo du wuy ji. Njiitu parti Pastef gis ne loolu day wane ñàkk fulaal gu ministre bi ñàkk fulaal kuréel gi di OFNAC. Daañu teg xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, Coronews si jeexal ak li ci yenn kaay yi mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak benn caméraman bu jigéen nekk ca Dakar Actu boo xam te ni démb nag ba mu tey woon ca ban doon déglu kii di activiste bi di DJ Malick, di nekk nag administrateur bu page Facebook bi di Luttons contre l'indiscipline au Sénégal. Moom nag soxna soos di caméra woman, caméraman bu jigéen, policier nag dañ ko daal di bundu xatal ba sax nee neen dañ ko daal di gaañ ba mu nekk l'hôpital jamono ji. Mbir moom nag SYNPICS ñaawlu na ko bu baax a baax, di sàkku ci kilifa yi lu ñu mel bañ a amati. Nee neen sax dàquñu mbir yóbbu mbir mi ci kanamu yoon. Ñoom SYNPICS wax lu ñu mel ci communiqué boo xam te ne génne nañ ko ci mbir mi nag démb.
RFM, rajo askan wi.
Toll nañu ci 144 doomu Sénégal yoo xam te ni démb leen indi, jële leen ca Daxla nekk ci réew Maroc. Ñoom nag gaal la ñu jëloon di gaali locco ngir dem ci réewum Espagne, waaye nag foofu ca Maroc lañ mujjee yem, ñu daal di leen di wàññi. Démb nag ñaari avion ñoo leen daal di indi fii ci Ndakaaru. Lañ ciy déglu leeralu directeur des Sénégalais de l'extérieur Amadou François Gaye ci jokkoom ak Mamadou Amandione.
Ñun recevoir nañu tey 144 migrants yi nga xam ni sénégalais yi nga xam ni dañ doon jéem a dem Europe, faat ñu seen gaal yi yàqu au niveau du Maroc. Donc ñu recevoir leen tey ci ñaari vol yi nga xam ni ñoo ngi benn premier vol baa ngi egg ci 7h50, deuxième vol bi moo ngi egg ci à 13h50. Donc di wax ni vraiment tey direction générale dem nañu ànd ak ambassade Maroc bu nekk fii à Dakar bi nga xam ni ñoo ñu jàppale woon pour indi suñu doomu sénégalais yi, ànd ak ñoom pour vraiment waxtaan ak xale yooyu, na leen ni que vraiment du nii la ñuy tukkee, ndax temps yëpp ñooy gis ni xale yi ñoo ngi dem. Donc di leen won ni que am na ay possibilités fii Sénégal, ay institutions yi nga xam ni état bi def na ko fi pour jàppale xale yi, que ça soit dans le cadre des projets comme ay Prodac wala DER wala au niveau de la direction générale d'appui aux Sénégalais de l'extérieur. Am na ay possibilités d'accompagnement yoo xam ni xale yi soxlatuñu ñuy dem bitim réew, ndax mun nañu tekkee Sénégal. Xaw nañu sonn tuuti, mais alhamdulilah ñoom ñëpp ñëw nañu, kenn faatu ci, sant Yàlla bu baax. Donc mais toppatoo nañ leen et puis buñ ñëwee ñu dalal leen, jox leen passe pour ñu ñibbi seen dëkk, c'est fii seen dëkk yu ñu jógee, ndax du nii la ñuy émigré.
Mu nekkoon Amadou François Gaye di directeur des Sénégalais de l'extérieur. Jëlee gi neen di jële ca Sandaga, saa su ne ñu jële leen fa yóbbu leen feneen. Loolu nag métti loolu ñi di ambulant yi ak borom taabal ya nekk ca marché Sandaga. Ñoom nag nee neen agent maire bi li ñëkk ñooy ñàkk ci mbir moomu, tax ñu bëgg nag njiitu réew mi daal di ci wax. Ñu ngi sàkku tamit ñu jox leen seen wàll ci koppar yi nga xam te ne moom la nguur gi jagleel force Covid 19 ngir xeex mbas mi di coronavirus. Ñoom jaaykat yooyu di ambulant yi ak jaaykat taabal ya nekk ca Sandaga dañ jën ak taskatu xibaar dem Papa Balla Gueye.
Ñu bokk ci mbootaay biñ naan Rasmad, ñi di ay marchand ambulant nekk ca Sandaga, jamono ji ñu ngi ñaawlu bu baax a baax nañ leen di bundu xataale foofu lee nga xam ne fa la ñuy xëyee. Ñoom nag ñu leen di jëlee ca bërëb ya saa su nekk, tax na ñuy woo ñii di waa mairie ngir ñu daal di gën a dawal yërmande, surtout ci jamonoy coronavirus gi nga xamante ne mu ngi lëmbe àdduna. Daouda Ndiaye moom moo yore kàddu Rasmad, di mbootaay bi ñu duppee Rassemblement du secteur des marchands et ambulants pour le développement.
Bés bu nekk boo lalee waa mairie bi ñëw di ñu persécuter, bés bu nekk ñu ñëw dal ci suñu kaw. Amoon na depuis temps Covid bi, ñu ni boobu jàngoro ji moo tax ñu comprendre ko, muñ ak li mu doon métti yépp, ñu toog suñu kër dund ko ci sutura. Ba léegi nag loolu jeex na, ñun dañu am kër, Dañu am ay famille comme sénégalais yëpp war a dund. Loolu nag daf ñu métti trop, daf ñu jaaxal. Sandaga ñëpp sonn nañ ci trop quoi ci loolu.
Ñoom nag ñu sonn ci nuñ leen di bund xataale ak jël seen table yi nga xam ne moom la ñuy faral di liggéeyee, te ñii di waa mairie yi di ko def. Chargé communication wu Rasmat bi di woo njiitu réew mi Macky Sall ngir mu daal di saytu dossier boobule ngir fexe saafara seeni jafe-jafe.
Sénégalais lañu. Liy waree fa mooy wutal ñu ñun ñëpp un travail boo xam ni décent. Comme Yàlla def na nag lool, ñun dañu nekk ci pays bu pauvre, xëy na loolu mënu ko, mënuluñu ko. Ñun xëy na teggil nañ ko loolu parce que ñu ngi taqale pour fexe nuñ ci génne. Xanaa kay au contraire ñun dañu waroon dimbali, encadré ñu, xool naka la ñu mën a organiser woo ba ñu nekk ci jàmm liggéey.
Kuréel gii di Rassemblement du secteur des marchands et ambulants pour le développement, ñoom ñi nga xam ne nag amul lenn loo xam ne jot nañu ko ci fond force Covid 19 bi, toll nag ci 600 ak lu topp. Jamono ji li ñu bëgg mooy kilifay réew mi daal di leen di gën a jàppale ci seen secteur bi nga xamante ne jafe-jafe rek la ñuy dund jamono jile.
Papa Balla Gueye wax ci coowal suuf ga am ca Gaye, di quartier bu nekk ca dëkk bi di Richard Toll. Askan quartier boobu nag ñoom ànduñu ci li ñu bëgg nag seen benn terrain bu fa nekk nit bëgg ko tabax. Neen loolu du ci dal tey, du ci dal ëllëg. Tax ñu amaloon ab toogaanu ñaxtu nag démb ci teewaay Mamadou Diagne.
Gannaaw ba ñu sumbee ay waxtaan yoo xam ne mujjul fenn, askan wi yeewoo si gox bii di Gaye nekk si biir commune bu Richard Toll daal dañuy wane seen naqar. Li ko waral mooy benn terrain football boo xam ne dañ leen ko nar a xañ. Lii tax ba askan wi jóg wane seen bopp te xam leen ni seen terrain bi la kenn du ko tabax. Terrain boo xam ne bu ñu sukkandikoo si kii di Omar Ndiaye, ba ko askan wi yeewoo si gox bi di jëfandikoo tey mi ngi toll si 27 at.
Terrain bi moom la ñu am, moom la ñu xam. Gaaye ba jàmm gën yaatu na trop. Instant yi nii dugal nga vérifier dëkk bi, mënoo am espace bu ëpp espace bi. Sa waay boo jëlee nit rocci ruum mooy rey nga ko. Ñun nag lii nag boo ko dindee dindi nga suñu ruu.
Te suñu ruu kenn du ko bàyyi ñu dindi.
Ñu ngi remercier monsieur le maire c'est acte noble bu mu def, parce que bu mu déggee lu muy dégg woo nanu woo ko moom bir yi nga xam ni moom moo préparé, xaw ma dafa préparé tabax, xaw ma nu mu demee. Bu mu ñëwee wax nanu waa ji bañ na.
Ñàkk déggoo bile tax ba askan wi yewwoo si gox bii di Gaaye di xam ne ni duñu bàyyi seeni loxo, ndax daañu def lépp lu ñu mën ba wéyal xeex bi ba seen bëgg-bëgg bile daal di antu.
Fii nag moom la ñu am, moom la ñu xam. Nit tabax mooy nga tabax suñu bàmmeel ba pare. Terrain bi ñi ko moom ak ñi ko moomul xuloowuñu kenn, ñëpp ñu ngi leen di woo si jàmm. Buñ ko mënee am ñu xool fan lañ ko mënee lijjanti, ñu dem ñu lijjanti ko.
Ñaata nit ak moom?
Ñeenti nit non moom terrain bi si d'après li ñu jot a dégg. Ñeenti ñi, ñett ñi kenn xamagu leen, mais ku jot ki teg ay affaire am ñëw nañu wax ak moom. Bu ñu demee wax ak moom egg nañu ba chef de quartier. Chef de quartier ne waa ji joxu ko benn këyit ba nga xam ni war na mën a taxaw pour wane ni moom fii. Ñu dem mairie, mairie déclaré neen joxuñu ko benn këyit bu nga xam ni war na firnde pour waa ji tabax.
Ñu mer ba fut askan wi lee di sàkku ci préfet wu département bi mu jóg daal di saafara jafe-jafe bi lee ci ni mu gën a gaawee. Mamadou Diagne fii ci Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne, bu ñu jógee Richard Toll dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci tiitaange koo xam te ni liggéeykat yi kër téléphone gi di Free am nañ ko jamono ji. Li ko waral moo di ne Free dafa jël dogal yenn ci jumtuwaayam ak liggéeyam mu daal di koy dénk geneenu kër di Helios. Liggéeykat yi nag ne loolu du guléet, ndax lu ni mel di doon nañ ko jamonoy Tigo te ay jafe-jafe la leen juróon ñoom liggéeykat yi. Alioune Badara Seck moo jiite syndicat liggéeykat yu Free ne woon fii Tigo, ñu déglu ko ci jokkoom Pape Baye Ba.
Suñu tiitaange ñaar la, suñuy problème ci mbir moomu ñaar la. Benn bi mooy mbir mi suñu ko defee parce que dañ ne dañuy jaay infrastructure réseau wu Free. Loolu mooy lépp li nga xam ni mooy dawal jokkalante bi diggante nit ak nit yi. Ba mu des partie électronique bi, Free daf koy jaay beneen compagnie bu ñuy tuddee Helios, boo xam ni société benn multinationale bu nekk alors pour 105 milliards la ko jaayee. Benn engagement boo xam ni ci 5 at yi di ñëw bu 45 milliards. Donc ñun tiitaange bi ñu ci am bi ci njëkk mooy externalisation bi, mooy dañuy jël ay liggéeykat yu nekk Free yóbbu leen ci société boobu ñuy wax Helios. Li ñu wax nag mooy engagement yëpp jël nañ ko, danañu du ñu perte seen liggéey et cetera. Waaye ñun li ñu ci dund dañ ko dund ba pare, parce que 2016 defoon nañ ko fi, ñu jëlee 90 ci ñun ay employés yóbbu leen foofu. At lañ ci teg ñuy mettital 30 yi ba mujj leen ñooñu mujj perte seen liggéey. Donc ñun comme dal nañu benn yoon, dañuy wax lii waruñu ko nangu mu fi dalaat. Donc autorités yi balaa ñu koy accordé waat bi yoon nañ ko saytu bu baax, waxtaan seeg ñëpp. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy représentant travailleurs yi, ministère du travail na si dugal loxoom, autorité de régulation bi tam na si dugal loxoom. Beneen problème bi nga xam ne mooy bi njëkk sax sooy xool mooy ndax lii ñu def ni tegu na ci charte réew mi, parce que dafa am lu ñuy wax code des télécommunications bi nga xam ne moo encadré mbir yu demee nii, mbirum jokkalante bi. Opérateur d'infrastructure yi dañu war am autorisation balaa ñuy mën a liggéey ci Sénégal. Te ñu teg ci nag dafa am appel d'offre boo xam ni autorité bi muy ARTP moo ko war a lancé. Du opérateur bi rek mooy jóg dem jël ay tuuram, dem jël ay infrastructure am jaay ko, parce que doon loolu Orange dina jóg dem jaay ay infrastructure am, Expresso dem seet ku ko neex mu jaay ko. Demeewul noonu.
Demeewul noonu di kàddu yi Alioune Badara Seck, jiite syndicat liggéeykat yu Free di këruk téléphone. 8 heures tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci leneen di ngan goo xam te ne président Macky Sall amal na ko démb ca Touba, ni mbaaxoo di koy def at mu ne su màggal gi jubsee. Démb mu nga fa woon, jot a gisee ak kilifa gi, xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ci loolu nag, président Macky Sall daal nay xam ne bokk na ci mbébétam foofu la ca dëkk ba di Touba, ñu fexe daal di goudronné tali bi nga xam te ne mooy dem ca Touba Mbul Kayel. Naka noonu tam ñu inauguré hôpital bu bees bañ fay tabax foofa ca Touba ci weeru mars bi ñu dëkk ma la. Ñaax na tamit ñi nga xam te ne ñooy taalibe yi ñu def ni sëriñ bi ni nga koy defee, ñëpp takk masque ci jamonoy màggal gi. Marema Diop.
Président Macky Sall egsi fii ci diwaan bu Touba ci takkusaan gi, ci janoom ak xalif général des Mourides ci këram googe nekkee ca Daaru Minam. Macky Sall di wax ni hôpital bi nga xam ne moom la ñu tabax ci yoonu Daaru Muxti, léegi rek ñu daal di koy jëbal askan wi. Teg si itam tali boobee nga xam ne yàgg nañ ko jooytu lool, te muy tali bu Touba Mbul bi, léegi rek ñu tàmbali liggéey bi.
Lii di ay yoon, rawatina benn bi jëm jóge Mbàkke jëm Kayel te Touba Mboul. Loolu Yàlla def na lépp sotti na, li ñu xaar rek taw bi jeex, nawet bi jeex, ñu tàmbali liggéey boobu. Ci wàllu wér-gu-yaram it, xam nga ne hôpital Matlaboul Fawzeyni, liggéey bi sotti na, 6 milliard ak 900 million lañu ci def. Waaye nag bi gën a rëy, bokk tey ci hôpitaux yi gën a xarañ ci biir Sénégal, mooy bu mag bi ñuy defar. Incha Allah, fii ak 6 weer, mois de mars la ñu gàttandu ñu inauguré ko. Boo joxee tur bi ñu si war a def, danaa jël décret bi ci war. Hôpital de niveau 3 la, 30 milliards ak ñaar lañ ci def ci suñu kopp. Ci wàllu ndox, yaakaar naa ni matuwaay yi ñu daan jël ci màggal, jëlaat nañ ko.
Ci lii nga xam ne nag moom la ñuy jublu muy màggal gi te mu tombe ak mbas mi, président Macky Sall di ñaax taalibe yi ñu respecté ndigal bu xalif général des Mourides, te muy ñëpp takk masque yi.
Bu mbas mi duggee ci réew mi, yaa njëkk a jóg wane yoon, wane yoon, joxe ndigal. Kon yaakaar naa ne dañuy wax takkal sa masque ngir jëfe ndigalu sëriñ bi, lu am njëriñ la ci réew mi, te yaakaar naa ne bu ko taalibe yëpp jëfee, lépp dana jàll ci jàmm ak salaam.
Xalif général des Mourides nag rafetlu lool ñëw bu président Macky Sall, yokk ci itam di wax ni gis nañ yéeneem ci dëkk bu sell bi di Touba. Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, porte-parole xalif général des Mourides.
Kon nee na sam xel dal te sa njort rafet, ndax dëkk bi kat yëg ne somb yu rëy yi nga xam ne def nga ko. Am nga ci yooyu ci lim, waaye am na sax yoo xam ne fàtte nga ko, lu mel ne tëri 30 bi nga xam ne mat na 11 milliards.
Visite bu président Macky Sall bi nga xam ne at mu jot dañ koy amal bu ñuy waajal màggal gi, mu ngi ci ànd ak délégation bu takku. Bokk na ci première dame di Marième Faye Sall, ministre de l'Intérieur ak secrétaire général de la présidence. Macky Sall yokk si ni lépp loo xam ne dispositif la daan nañ ko jël ci seen wàll ngir ñu amal màggal bu mucc ayib. Marème Diop, Touba, RFM.
Marème Diop. Ñu yokk si ne président Macky Sall, bi mu jullee timis ba noppi ca jumaay Touba, ci la nag daal dafay jóge ñibbi si Ndakaaru. Ren nag fanaanu fa foofa ca Touba ni mbaaxoon di koy def. Li ko waral mooy tolluwaay jamono ak mbas mi di coronavirus. Moom njiitu réew mi, tey ji ci suba gi sax tey mu war a jiite kon benn conseil présidentiel, di ndaje bu ñu jagleel ñi soqale koom-koomu réew mi. Loolu nag mu war ko seq ak ñi nga xamante ni ñooy yëngu ñëpp ci wàllum koom-koom, mbir mi soxal leen. Conseil présidentiel boobu di am jamono joo xamante ni Sénégal ñu ngi njort ay dellu gannaaw ci wàllu koom-koomu réew mi, ndax gàllankoor yi nga xamante ne mbas mi di coronavirus daal na koy am ci koom-koomu réew mi. Wax lu soxal wàllum politique ak coow li nga xamante ne mi ngi wéy ba léegi, gannaaw bi ministre Mansour Faye yëkkati kaddu barki démb ci RFM ci grand jury, di xam ne nag moom bés bu ko OFNAC wooloo ngir déglu ko ci mbirum plainte yi nga xamante ne ay nit dañ ko def gannaaw bi ñu njort ne daal lu bal dafa am ci ndimbal gi nga xamante ne moom la ñuy jagleel askan wi mbas mi laal. Moom Mansour Faye xam ne du mës a wuy ji OFNAC. Loolu nag Ousmane Sonko, njiitu Pastef, di koy ñaawlu. Nee na nag Mansour Faye soit dafa xamul wala bokk dafa faalewul kuréel gi nga xamante ne mooy OFNAC. Ñu déglu kàddu Ousmane Sonko ci micro Mohamed Nabi Sila.
Affaire Mansour Faye moom, duma ci wax lu bëri. Li mu wax, li mu njëkk a wane mooy ñàkk xam, te loolu bettuñu, parce que gëmuñu ni fee mu toog xam-xam ak mën-mën moo ko fa teg, waaye mbokkoo rek moo ko fa teg. Ñàkk xam moo tax nit mën a ne, ab ministre mën a ne man du ma tontu OFNAC, taxaw wax jombe gu tel noonu. Sénégalais bu ñu woowati ne la OFNAC, nel dew ma, parce que Mansour Faye demul te Macky Sall moo ko protégé. Loolu du exemple bu njiit di joxe. C'est malheureux pour Saint-Louis, parce que ñu ngi dëkk boo xam ne moom mooy maire ba, mais dafa rafetul. Ak Saint-Louis dëkku xam-xam la, dëkku njàng la, dafa produire de grands hommes pour le pays et pour le continent et pour le monde, de grands intellectuels. Et Saint-Louis ne mérite pas un maire et un ministre comme celui-là. Ñaareel bi mooy dafa wone arrogance, tubaab di wax arrogance. Ñooñu nekk OFNAC, mun naa ne duñu ay moroomam, parce que Seynabou Diakhaté bi jiite OFNAC magistrat de haut rang la. Waaye nag su dee moom jàpp na ni nekk goro Macky Sall tax na ba mu am lu tubaab di wax impunité, mooy kenn du ko laal, dafa nax boppam. Du menace, du dara. Yi léeg-léeg Sénégal dañ naan da ngay menacé, menacé wuñu. Dañuy fàttali bu soobee Yàlla, gàtt na gudd na, ñoom ñëpp dinañu rendre compte.
Mu nekkoon Ousmane Sonko, njiitu Pastef, yëkkati yooyu kàddu démb ba mu demee nemmeeku ji woon tool ya nekk ca Mbubeen, ca commune bu Diama, foofa ca Ndar, di tool boo xamante ne nag ñii di waa Pastef ñoom ñoo ko daal di taxawal ci seen programme bi ñu tuddee vacances agricoles patriotiques.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jéen.
Looy tàmbale?
Wàllu football, dellu ci jogante gi nga xamante ni démb ma nga doon am ci championnat bu Angleterre, si seen njeexitalu troisième journée, diggante Liverpool la woon ak ñii di waa Arsenal. Liverpool nag moo ci mujj am ndam 3 bal ci 1, 3 bal ci 1, donte sax waa Arsenal ñoom njëkk a dugal seen but nag. Ko dugal moo di kii di Alexandre Lacazette, waaye Sadio Mané sa saasa daal di égaliser pour équipe am boobule di Liverpool. Bi sax moo di ñetteelu bitam gannaaw bu championnat bi jeexee dooreek léegi. Moom Sadio Mané, jàppale ni moom lañ daal di élu sax homme du match ci gile jongante seen digg ak ñii di waa Arsenal. Jàppale ni itam gannaaw loolee ñi nga xam te daal ñoo di waa Liverpool ànd ak Leicester ba Everton, jamono gi ñoom ñoo féeteegum ci bopp raw gàddu bu championnat bu Angleterre, ndax ñoom ñett ñëpp ñetti jongante ñu jot a amal ci gile championnat dañoo daal di gagné ñetti match yëpp. Ñu daal di waxtaanee mbirum Edouard Mendy, moom nga xamante ni doon na léegi joueur bu Chelsea. Moom nag boo moyul tey jii danañ ko gis mu daal di kon bokk nekk ci camp équipe bi di Chelsea gannaaw jongante bi nga xamante ni moo nar a dox tey jii seen digg ak ñi di waa Tottenham, match bi 18h45 ñeel quatrième tour Coupe de la Ligue anglaise. Ci conférence de presse bi nga xamante ne Frank Lampard di entraîneur mu ngi ko doon amal niki démb la, mu xam ne ni moo di daal taxawaayu kii di Edouard Mendy ci gile équipe doon na lu baax a baax, ndax mu ngi koy wane ci entraînement yi. Ba tax na nag moom am na yaakaar ni ki nga xamante ne daal moo di Edouard Mendy, lépp li nga xam te ne ñu koy xaarandi ci moom war na ko mën a def ci équipe am bile di Chelsea. Ñu daal di waxtaanee mbirum Diao Baldé Keita, moom mi nga xamante ni équipe bi di Sampdoria de Gênes pare na pour daal di ko jënd, waaye gannaaw ba ñu doon amal démb li nga xam te daal moo di visite médicale bi la ñu daal di nemmeeku moom itam mbas mi daka daal di laal, ba tax na jamono gi dañu ko daal di isolé la fileeg muy wér nag ñu daal di kon bokk jeexal lu ni mel. Lii di coronavirus mel ni lu lëmbee championnat bu Italie, ndax équipe bi di waa Genoa ñoom nag am na 14 ci ñoom ñi nga xam te daal dañoo amee lii di coronavirus bi, di membre encadrement technique ak itam ay joueurs. Loolu nag ñu ngi ko daal di siiwal gannaaw jongante bi nga xam te ni barki démb mu nga doon dox seen diggante ak ñi di waa Napoli seen championnat. Napoli nag moo leen daanoon 6 bal ci dara. Papa Alioune Ndiaye moom itam daal nañ ko abale mu daal di wutali beneen équipe ci Turquie di Fatih Karagümrük. Moom nag donte joueur Stoke City la, waaye dañ ko abale waat, bii moo di ñetteelu yoon kon bokk Stoke City di ko abale. Moom Pape Alioune Ndiaye di ab milieu terrain, daal di am 29 at, di évoluer ci deuxième division bu championnat bu Angleterre foofu la ci Stoke City. Kon City daka daal di abale waat. Jàppale nag Pape Alioune Ndiaye moom dafa dellu si woon prêt gannaaw bañ ko abaloon ñi nga xam te ñoo di waa Galatasaray, di beneen équipe nekk foofu la ca Turquie. Ñu daal di waxtaanee wàllu handball ak équipe nationale bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi daal di door ni ki démb ca France ab stage. Ñoom yi nga xam ñoo di vice championne d'Afrique, ñoom ci diirub 5 fan dañu daal di kon bokk amal ab regroupement foofu la ca Cherbourg, lépp nag ngir waajal tournoi qualification olympique mi nga xamante ni ci mars atum 2021 lañ ko fas yéene amal foofule ca Espagne. Ñu daal di ko jeexaleeg wàllum taekwondo ak président fédération bi. Moom nag ma nga doon amal ab tournée ca diwaanu Tambacounda. Foofu nag dafa fas yéene organiser ab festival national, lépp ngir daal di kon bokk gën a booster discipline bi ci région bi. Ñu ànd ak Moussa Omar Gueye.
Waajtaayal ndorteelu saison 2020 2021 ci lu jëm ci wàllub taekwondo, ki nga xam ni moom mooy président fédération sénégalaise bi daal di amal tukkib nemmeeku ba ñëw fii ci Tambacounda. Balla Dieye waxtaan ak ngi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lépp lu jëm ci wàllub discipline taekwondo fii ci Tambacounda.
Ouverture saison bi, c'est à partir de 1er octobre. Loolu yëpp ñu waxtaan ko, tënk ko, dinañu permettre ñun ligue bi ak fédération bi ñu xam ligue bi naka lay doxee ak fan lañ leen mën a dimbalee ba nga xamante ni taekwondo bi dina gën a développé waat ci Tambacounda. Te waxtaan bu am solo la, parce que ñun am na yu bëri yoo xamante ni xamuñu ko woon, parce que ba ñu falee depuis décembre 2018 bi mooy suñu premier déplacement fii ci Tambacounda. Te pense nañ ne dinañ ko gën a continuer, parce que am na liggéey bu am solo boo xamante ni ligue bi mu ngi ko fiy def. Te Yàlla xam ne amuñu moyen, amuñu doole boo xamante ni, mais xam naa ne suñu amoon moyen, am doole bi, dinañ gën a encore def ay résultats yu extraordinaires, parce que championnat yi Sénégal yi passé nii, Tambacounda am na ay vice champion du Sénégal, ay membres de l'équipe nationale. Donc ñu mel noonu, boo leen gënee jàppale, gën leen booster rek, dinañ def ay résultats yu baax a baax.
Ci jamono ji nga xam ne nag toog nañu ay weer lu jëm ci wàllu mbas mi, amaluñu ay entraînement ak ay jongante, tax na itam ñu gën a ruggi seen i jaaj, waaye itam ba tey di waajal lu jëm ci wàllu benn festival boo xam ne dafay yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu taekwondo fi nga xam ne moo fare ci Tambacounda ak li ko wër. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futur
Kon boog Alaaji Njogu Jën, fii lañ koy dal yamale xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si ci xibaar ñeel wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi.
Crime am na tey kay force néew may soppi.
Tey ji nag ma leen di gën a xamle ak benn ndaw rappeur, Abdoulaye Sy lay wuyoo, turu artiste bi Index. Gannaaw ay at yoo xamante ne toog na ko génneewul dara ci wàllu musique bi, génnee na ci fan yi weesu ab single bu mu dippee Dóor Fayu.
Voilà, Dóor Fayu nag du dara lu dul mun naa benn tontu la bu nga xamante ne c'est envers les personnes yi nga xamante ne dañu yàgg jàpp ne Index bàyyi na li muy def, bàyyi na rap, xam nga, parce que dama koy dégg, damay toog, gars yi di moo mais yow sa waay wala boog lan la doo génne affaire yi? Man leen waaw, dinaa génne, mais bon voilà, ak ni may demee, mais gars yi dañu bëgg coûte que coûte, coûte que coûte, te xam nañ ñun ñëpp game bu Jolof bi nu mu demee. Donc man j'essaie de focus plus sur certaines choses pour concernant ma musique, dinaa ko jox aussi li ko war. Donc ci noonu la ñu defee Dóor Fayu bi pour wax gars yi que ne ñu ngi ci te dañuy delloo léegi, dañuy delloo quoi, Dóor Fayu quoi, comme niñ ko waxee. Waaw, ay son la, ay vidéo la, voilà, ay fait la, ay acte, noonu la ñuy fayoo quoi, incha Allah.
Dóor Fayu nag day annoncé ni mu ngi waajal benn projet album maxi la koy woowee moom, moo xamante ne ay freestyle yu bëri ñoom ñoo ci nekk.
Concernant projet bi, du ma wax ne album, mais voilà, album, LP, mixtape, maxi, man je les considère tous comme des albums quoi. Donc produit la, incha Allah. Ñun lu ñu bëgg a décider ci suñu boss mooy def maxi, loolu lañ décidé, incha Allah rabbi, génnee ko, jox ko jaami jaami cons. Mais balaa boobu, bëgg naa gars yi xam ne Dóor Fayu bi dafa bokk ci benn série de freestyle bi, mooy premier single bi ñuy génnee ci série de freestyle boobu noonu. Mais voilà, am na yeneen yu war a ñëw balaa projet bi di tegu, incha Allahu rabbi.
Voilà, fii la ñuy yem kon ci chronique culture bi, di leen jaajëfal ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Ba ëllëg incha Allah, soxna Anna Rocha, ci yeneen xibaar ñeel wàllum aada ak cosaan. Yegg si léegi ci Coronews, di xibaar ñeel tolluwaayu mbas mi di coronavirus ci àdduna bi ak Mamadou Oumar Ba.
Dal leen ak jàmm. Njiitu réew bu Kenya, Uhuru Kenyatta, ñu bëri dañ ko doon xaar mu ubbi école yi, waaye nee na même su dee coronavirus baa ngi wàññeeku ci dëkk bi bu baax, teel nañu ubbi école yi. Moo ne de amoon na école yoo xam ni tàmbali woon nañ sax def ay réunion ngir xool nan la ñuy def ba reprendre cours yi, waaye Uhuru Kenyatta dafa ni duñ ci dal, ndaxte xale yi ak seen wér-gi-yaram lu am solo la. École yi dinañ ko ubbi bu ñu mënee garantir sécurité xale yooyu. Ca Zimbabwe, école yi waroon ubbi lundi bi ubbi wuñ, ndaxte syndicat yu bëri dañoo grève. Li ko waral mooy seen salaire yu néew, waaye itam amuñ moyen ngir aar seen bopp ci coronavirus bi. Syndicat yooyu ne lu ëpp 5 million ci ay xale yuy jàngee primaire ak secondaire dinañ toog duñu jàngi ndax grève boobu. Test nit ñi ba xam ni kii am na coronavirus wala amu ko, mu am symptômes yi wala déet, lu am solo la ngir xeex mbas mi, waaye testé ab population lëmb lu jafe la tey jii. Laboratoire yi seen capacité dafa limité wu, délai yi léegi.
Bés bu nekk ñuy gën a yàgg, te test itam lu ñuy jar dafa cher. Moo tax Finlande ay chercheurs dañoo décider ni daal jëfandikoo ay xaj ngir xam ku am coronavirus ak ku ko amul. Léegi boo eggee ci aéroport bu Helsinki, tàmbali nañ ko sax, dañ lay ber ci pièce bu ndaw, nga yëkkati say pokotaan, jël morceau fomp ci, wala itam boo ko mënul nga yëkkati sa baat fomp si, nga frotter ko ci bu baax, nga jox ko dresseur bi. Dresseur bi mooy jël morceau boobu xencloo ko xaj bi. Léegi bu fekkee da nga am coronavirus, xaj bi da koy xam, boo ko amul tamit da koy xam, te loolu ci 10 seconde képp lay durer. Football, 10 joueur ak ñu bokk ci staff yu 20 équipe Premier League testé nañ leen coronavirus ci ñeenteelu vague de dépistage bi ñuy def, maanaam dañu wër club yi di leen testé. Waaye niveau de contamination bi ñu ne wàññeeku na bu baax, ndaxte ci 1595 joueurs yi ak membre de staff yi yu ñu testé diggante 21 ak 27 septembre bi, ñu gis ni affaire yi wàññeeku na bu baax. Lu wàññeekuwul kay di yokk mooy ñiy wéy di faatu ci coronavirus bi. Léegi àdduna bi mën na lim lu ëpp 1 million ci ay doomu aadama yoo xam ni ñàkk nañ seen bakkan ci mbas mi. Fii la ñu yemandi ci xibaar ñeel tolluwaay mbas mi ci àdduna bi. Di leen jaajëfal ci teewlu bi.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gan gu màgg gi gane ji woon kilifa gu màgg ga ca dëkk bu mag ba mooy xibaar bi gën a màgg ci yéenekaay ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur, journal bi ci xalima ak El Hadji Abdoulaye Bamba Sall bind na ne président de la République Macky Sall ma nga woon démb ca Touba, fa la julee timi soog a ñibbi. Ba muy dem di siyaare ji xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ni mu ko baaxoo moom président de la République ci waataayi màggal gu nekk, ñamu àndaloon ca wajaas ba. Journal bi nee nañu bari nañu, waaye mën nañ ca ràññee première dame bu Sénégal di Marème Sall, mën ca ràññeet Mahammed Boun Abdallah Dionne ak yeneen i personnalité yu nekk ci état bi. L'Observateur nañu président de la République diggeeti na yeneen i diggee ca Touba, bokk na ci l'hôpital niveau 3 bi ñu war a tabax ci yoonu daaru bi ak 32 milliards yu ca war a dem. Président xamal na xalifa bi ne ko projet boobee lépp yemb na, bu nawet bi jeexee daañu tàmbali travaux yi. Travaux yi woon ci hôpital Matlaboul Fawzayni, mu xamal ko ne ko pare na, 6 milliards yu teg 700 millions la ñu ca def. Yéenekaay bi nañu li mu diggee woon ci journée élevage bi weesu, mu di goudronné yoon yu dox ci diggante Mbàkke, Kayel, Touba Mbul, diggé yooyee Macky Sall féddali na ko démb ca kanamu Serigne Mountakha. Source A nañu Macky Sall ak digge yi mu def démb ca Touba amul dara lu ca yees, dafa tàngalaat ceeb rek, ne mbooleem la mu fa wax yépp digg ko fa du guléet, yàgge na ko. La Sénégal feelu journal Source A bay dëggal ay waxam, ni mu ñu ko waxe moo di Macky Sall ca Touba la mu fa diggee woon la tàngalaat. Enquête dina kay nañu ba muy dem démb ca Touba moom Macky Sall, lu dul li diggee yóbbaalewu ko fa. Ay waxam li ci ëppoon mi ngi jëmoon ci la mu liggéey ca dëkk ba ak it ay projet yu mu fay naal. Diggée na ba diggee fa ne yoon wi jëm ci Touba Mbul dinañ ko goudronné, dellu siwaat ne ci hôpital moderne ba mu diggee woon ca Touba ak 32 milliards yu ñu ca war a def. L'info ne ko ba jël engagement ci kanamu xalifa bi ne ko hôpital boobee fii ak weeru mars 2021 dina nuppi ba ñu daloo ko. Ñu des ci L'info, dali ci xët mu njëkk ma, fekki fa information bu mu nangoo ci Alla Dieng, mooy secrétaire général bu UNACOIS Yeesal. Alla Dieng nee na màggalu Touba gi bés la bu am doole ci koom-koomu réew mi, ndax lu mu laadi laadi dina dugal ci économie bi Sénégal 250 milliards. Garde des Sceaux, ministre de la Justice, maître Malick Sall mi ngi bëgg a lekk coow diggam ak magistrat yi ci Union des magistrats du Sénégal. Ubbil Vox Populi. Ginnaaw inspection générale administration justice, Souleymane Teliko, président Union des magistrats du Sénégal, ma nga ñu convoqué ca conseil de discipline bu magistrature bi, te nag nee nañu la ko fa yóbbu loxob ministre de la Justice maître Malick Sall génnu ci. Journal bi dem ba dañoo xamal ne garde des Sceaux ci loi 17 janvier 2020 bi wax ci statut magistrat yi ci la sukkandiku ba tax mu balancé juge Téliko ca conseil de discipline bi. Source A ne ko moo taxit yëf yi léegi comme guerre. Magistrat yi nee nañu danañu def ab déclaration tey jii ci talaata ji. Comité de ressort yi ñoo ngi daje ci seen biir di nas ay pexe, boole ki di xaarandi assemblée générale extraordinaire bi ñu war a def. Yéenekaay bii di Source A dem ci ba di ñu baaxee kii di juge Souleymane Téliko, bu ñu demoon tey ji ba ay daan war a gàlle ci ndoddam, nu daanee di tëddee. Ñu tëral coow yi magistrat yi te wax ci waxi Mamour Diop Iseg bi ñu yëkkati ci Libération. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne Diop Iseg li ko dal jamono ji du jàmm, ndax këram ga mu dëkkoon ca Sacré-Cœur 3, mook jabaram ak yaayam ak doomam ju jigéen jii di Abiba dañu leen a génnee ca kër ga démb. Jabaram ju mu tàggooloon ñu naan ko Aïssatou Seydi moo ko yóbbu woon ca yoon ba keroog àjjuma ci la juge des référés joxe wérdikam, moo santaane ñu dem génne ji Diop Iseg, jël kër ga jox ko jabaram jawoon ji Aïssatou Seydi. L'Observateur di méngale Diop Iseg ak ko aawlu jamono ji. Li mu gis moo di coow lu mu dugg ba génn ci rek duggaat ca leneen, ne bu yàggul la génn kaso akub liberté provisoire, tuumay détournement de mineur moo ko fa yóbbu woon. Ñuy lijjanti loolee noppeeguñu, yoon nangu këram démb ba génnee ko dugal ko ci fitna. Fitna ji police fitnaal Adja Ndiaye moom la Les Échos xëye ci xëtamu njëkk. Benn xale bu jigéen la buy liggéey ci site bii di Dakar Actu, caméraman la fa, dafa demoon ci reportage doon filmer ji farandoy DJ Malick mi ñu convoqué ci police. Journal bi nañu moom xale bu Jigéen bi di Adja Ndiaye, fa mu taxaw di defub liggéeyam, fa la ko ay policier fekk, saaga ko, patam patamee ko, duma ko, nappaaje ko, gaañ ko ba mu mujjee l'hôpital.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen doon may li ci yéenekaay.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye leen ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yi ma ngeen ci xibaar yi ne suñu defu pàttali ci li ci gënoon a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
SYNPICS di syndicat bi mu taskatu xibaar yi Sénégal ñaawlu lool li policiers yi bundu xataal dal ci kaw benn caméraman bu jigéen ba gaañ ko. Démb la woon ca ba muy def liggéeyam. Espagne la ñu bëggoon dem mbëkki, wante Maroc la ñu Sénégal yem, ñu wàññi leen. Toll nañu ci lu ëpp 100 doomu Sénégal yu nguur gi delloo si démb, jële leen ca Dakhla ca réew Maroc. Président Macky Sall demoon Touba démb, bokk na ci digge yamu fa def inauguré hôpital bu bees bu dëkk ba weeru mars ak tam goudronné tali bi jëm Touba Mboul Kayel. Ousmane Sonko ŋàññ taxawaayu Mansour Faye mi ne du wuy ji waa OFNAC buñ ko wooloo ngir leeral. Njiitu Pastef gis ne loolu day wane ñàkk jox gëdd ak ñàkk faale gu ministre bi ñàkk faale OFNAC. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias, El Hadji Ndiogou Diène ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti seen émission Corona daan Corona ngeen ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Jaajëf ñeen ak jàmm.
Créole, savon de Marseille 100% naturel. Possède.